Journaliste yi, bu fekkee dañoo am ay questions yu
Question yi.
Ok.
Voilà Karim, maa ngi lay nuyu. Sa question bi mooy sa dernière bàyyi bi ñu la bàyyi nii récemment ci dossier bi. Dafa amoon coow bu ci am, ñu da nga bañ a signé mooy contrôle judiciaire bi. Bu mu am version yu bari, lan moo fa xew ci biir bàyyi bi?
Ok. Non, en réalité, xam nga, ñun bi ñu bàyyee dañu bàyyi, ñu bàyyi ay 20 heures, 21 heures lañ génn prison bi. Bi ñu génnee dem ci greffe bi, mu jox ñu sunuy papier libérable. Bi ñu ñëwee ba si bunt bi, dañu ñëw foofu, dañ koy signé, am ay cachet yu ñu ci def pour jox ñu ko, pour delawaat ñu ko. Bi ñu koy delloo, am ay nit yu taxaw. Man j'ai pas compris, ñun comprendre ñu. Bi ñu jotee suñu papier rek, gars yi laaj ñu suñu papier libérable. Alors man je me suis dit waa ñii ñan la? Man non, yëpp ñu ne c'est la police. Ma ne lu xew? Ñu ne non, sous contrôle judiciaire la ñu bàyyi. Alors man foofu laa ne, mais gars yi, sous contrôle judiciaire pour lan? Parce que ñun defuñ dara quoi lu ñuy toppee sous contrôle judiciaire. Après ñu ne non, il faut ngeen dem commissariat. Bu ñu demee dégg, après ngeen signé. Alors man wax naa ne si oto bi ne man du ma signé. Alors bi ñu demee, ñu dem ba dugg si commissariat bi, ñu dem ba dégg, ñu toog. Bon, ne dañuy génne seen yooyu. May leen man du ma signé dara, laa signé wul quoi. Man du ma signé ay sous contrôle judiciaire yoo xamante ni ma gis ñu sàcc ay milliards et milliards, ay nit taxaw def ay délits yu doy waar parce que pouvoir bi lañu àndal, def crime, délit bu nekk def nañ ko fi, dara fekku leen si. Man defuma dara, dañ ma tooñ, sama papa décédé, troisième jour dëj bi lañ ma jàpp di ma kookali, tëj ma 4 mois de prison, defuma dara. Ma génn, ñu ne ma da ngay signer sous contrôle judiciaire pour chaque mois. May dem di signer naan juge maa ngi fi. Ma ne naan noppal ma xam jàll quoi. Ma xam jàll li mu yor ci dossier bari na, am na yeneen yu ko maanaam am na lu ko li ma paa boo waxoon, am na lu ko doy mu bëgg tubéy. Ma xam jàll fi mu toll nii que Karim buy déplacé wu di dem di signer ay sous contrôle judiciaire, du ma ko def parce que sàccu ma, rayu ma nit, defuma dara loo xam man damay xeex sama dëkk. Ci démocratie laa nekk, loolu mooy état de droit. Te li ñuy xeex, dañuy xeex ñun du ñu saaga, du ñu toroxal doomu aadama, du ñu wax dara lu jaarul yoon, du ñu fen kenn ci benn xeex, mais dañuy xeexal dëgg. Gisuma raison wu dem di signer ay sous contrôle judiciaire, du ma ko def. Loolu nag ma ni Bayna Gueye membre mouvement Nitu Dëgg la, Ousmane Sarr membre mouvement Nitu Dëgg la. Bi société civile bi dem di gisante premier ministre bi, ñoom dañu fa taxaw rek yuuxu libéré Pape Alé Niang, ñu jàppale ñu ngi noonu 2 mois la leen tëj. Alors loolu injustice boobu, gis ngeen nit dof ni ñu ko def, tëj ko. Gis ngeen fi ba tàyyi ñuy saaga, gis ngeen fi ay activistes yu taxaw saaga ba doyal, président bi recevoir leen, taxaw ak ñoom. Te nit dof saagawul kenn, saagawul kenn. Dafa su effet de la colère la waxee, te ni mu waxee da ngay xam ni kii nii waxu jeune la rek. Man gisuma lu tax ñu war ko mën, parce que nit dof nit ku yiw la, nit ku gëm boppam la. Gisuma lu tax ñu war ko téye di yóbbu ko institution di ko tardé. Alors arrestation, série d'arrestation yooyu noonu ñuy def di utiliser justice bi, ñun loolu lañu àndul. Surtout ñu ne rappeurs yi dañoo dem palais présidentiel ne président bi dañu bëggoon nga bàyyi Karim Xrum Xax. Alors te ñun dañuy xeex injustice, te comme dañuy xeex injustice, te suñuy avocat dugaloon nañ demande LP, liberté provisoire, ñoom ñu bañ ko ba pare tardeel demande bi nag, def ko plus d'un mois tardé ko, te loolu 15 jours la war a durer. Ba mu neex leen ñu bañ ko. Léegi ñu ne comme rappeurs yi dem nañ fa, président nee na léegi nañ dugal encore ñu bàyyi leen. Donc kon ça veut dire que justice bi yi ñuy xeex ñun dañ ci war a taxaw, parce que mënuñu ne dañuy xeex justice ba noppi di ànd ak président bu toog naan bàyyi leen kii, jàpp leen kee. Kon ñun duñu topp loolu. Loolu bokk na si ni ñuy xeexee justice, nga jëf ko, du ay wax. Bokk na si li tax si ñëw ñu sous contrôle judiciaire.
Deuxième question bi mooy si bi nga nekkee prison.
Léegi suñu bàyyi ñu posé question yëpp après.
Deuxième question bi mooy bi nga nekkee ci prison bi, dañoo jékki-jékki jot information ko dañoo doon jéem a empoisonné bu Ousmane Sarr génn def ci benn sortie.
Ok.
Qu'est-ce qui s'est passé réellement?
Non, kenn empoisonné ma. Yooyu moom c'est ay kii intox, yooyu moom c'est pas vrai quoi. Man j'étais très bien traité si kaso bi. Ñun ñoom ñu ngi woon si jàmm. Cheikh Omar Diagne dafa doon tibal ay boolu laax yu baax, ay ceeb yu baax, ceebu ñebe yu baax. Yee Cheikh Omar Diagne dañu doon indi chaque fois ñun di lekk ba pare ñoom du jël ñu tuddee gi aussi dañu jëloon benn traiteur bu indi plat yu baax. Man dama doon toog di commandé ku mu nekk hôtel naan tey maafe laa bëgg, suba dama daa ñun ne amoon benn problème si kaso bi, sérieusement waaw.
Voilà Karim, ñu ngi lay nuyu, di nuyu membre yi nga toogal. Gis nañu également bi nga nekkee ci prison bi, am na benn communiqué bi nga posté woon, bind ko, doon naqarlu anam bi nga xamante ni rappeurs yi demoon ci palais de la République doon ñaan njekk ngir ñu daal di lay libérer. Bëggoon naa nga ñëw si loolu parce que yaa ngi doon naqarlu lu tax ñu def loolu. Bokkoon na ci communiqué bi ñi nga xam ne lire nañ ko di wax ne yow yaa ko bind. Bëggoon naa aussi foofu nga leeral ko. Beneen bi mooy yow da nga daan wax ci ay actualité politique ci tolluwaay réew mi. Ñu gis bi nga génnee bëri na lu xewoon ci diggante bi, bokk na ci meeting bi nga xamante Ousmane Sonko defoon na ko. Ay kàddu yu fa doon jub par rapport ak appel à la résistance ñoom seen ak riposte bi nga xamante également waa coalition Benno Bokk Yaakaar def nañ ko. Beneen bi mooy.
Gars, question yi est-ce que doon na question man moom naa ko jàpp waaw.
Voilà, ñaar question kese la. Ni mel discours violent yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci langum politique ci ñaari camp yooyu noonu, lan mooy sa jàngat ci loolu?
Léegi ñu xool yeneen journaliste yi, ku nekk question bu mu am la ñu bind ko, après ñu tontu.
Bon, déjà question man déjà rek, vous savez, question dafa gudd quoi. Man ban mooy premier kii bi? Je m'excuse.
Ñi demoon palais doon.
Waaw, ok, mais pour rapport yi moom, man je crois que dafa am loo xamante nii, xam nga, xeex, gis nga révolution, gis nga xeex dafa am ku nekk yoon la quoi, ku nekk fi nga mën a yem nga yem. Mais rap en réalité ñun dañ kon comme ni fu ma laat di wax, R bi mooy rocceeku, A bi mooy ci àdduna, P bi mooy puukare. Rap c'est une révolution. Léegi jeune français naan révolution l'art est poétique. Rap c'est une révolution. Li Kareso naan c'est une rage qui s'exprime à travers l'art. C'est-à-dire ñun rap li ñu ci xam mooy xeexukaay la, baatu askan wi la. Moo tax Xurum Xaax ci rap sama conception la woon ci rap, du sama tur. Ñun rap xur mooy ci suuf, xaax mooy dëgg, mooy dëggu ñu nekk ci suuf, la voix des sans voix. Kon les sans voix nag ñoom boo yoree seen kàddu, Sénégal ñëpp gis nañ Sénégal fi mu toll. Sénégalais yi lekkuñu ba suur, Sénégalais yi yamatuñ, naanatuñ ba màndi, ay jigéen di wasi ñu leen teg ci ay charrette, ay gis ay centre de santé yoo xam ne amul sax compresse, ay problème ambulance di am, ay jigéen di takk ay charrette, ñu ni teg ci ay charrette ñuy wasin. Donc yooyu yëpp am ci Sénégal ba noppi, jafe-jafe yi Sénégal yi di ko dund, ay nit nekk ci beneen côté bi di fowee ay milliards. Ñëpp gis nañ ko, yàq alal bi comme pas possible, sàcc gu miti la Sénégal yi le pouvoir bi nekk fi, sàcc boo xam ni dafa doy, dafa jéggi dayo. Léegi sax dama ni sàcc dañuy juuroo sax, parce que maa tey la, parce que ku dem ba nëbbatootoo nga sàcc, ñu xam ni sàcc nga, mu leer ni sàcc ngay porter plainte, loolu maa tey la. Donc alors loolu mënuñu ko gis, rappeur war ko kaas, war a taxaw wane rap. Au fait loolu mooy rap en réalité. Ñoom rappeurs yi ñu dajaloo dem taxaw ci kanamu président de la République di fa wax bay négocier ay sortie nit wala ay sortie diw, nañ ko bàyyi ak duñ ko bàyyi. Maintenant li si nekk ñaar la. Il faut président du Sénégal, mooy les hommes politiques sax laay wax, parce que après dafay jógee keneen ñëw, ñoo xam ne hip hop, le rap, rap du administration, amul directeur général, c'est la rue. La rue baromètre bi xam fa la nekk ci benn boy buy saay fa bu nekk ginnaaw raay instant yi di saay fa, benn boy boo xam mi ngi nekk ci hood bi di improviser. Foofu la baromètre hip hop nekk. Kenn moomu ko. Ñoom mën nañ taxaw def loo xam ni dem ne dañuy yóbbu turu hip hop, or que yóbbuwuñ dara ci hip hop bi. Parce que le rap en réalité, ñi nekk ci kaw sax, bu ñu nekk tuuti underground bi, yuqu rap bi, maanaam vrai secret hip hop bi, maanaam li ci nekk dëggantaan sax, ñoom duñ ko maîtriser, duñ ko xam. Moo tax boo seetee animateur hip hop foog muy dafa mel ni comme day réinstallé waat ay affaire am pour mën a xam ñi nekk so rap noonu lay doxee. Donc ñoom nañ xam ne ñi demoon foofu amul benn njëriñ bu ñu amal état du Sénégal, amul benn njëriñ. Depuis état du Sénégal bi mu ñëwee di joxe ay subventions, di woo rappeurs yi chaque année ñu jox la 4 millions, 5 millions, ci la rappeurs yëpp bàyyi kaas bi, rangale seen pot, taxaw buntu pare di yalwaan ñoom ñëpp. Mais gàcce la ci xumaan, gàcce la ci nu mu tudd, non pas xumaan, Matador, ay mag laa lay wax de. Gàcce la ci Baye Souley, sama grand, dama ko respecté, sama sœur la takk sax. Ah, gàcce la ci Baye Souley, ñu ma wax ni ay old school lañ. Gàcce la ci non pas Degeti, ñooñu ay Degeti kese rek audience la ak président Macky Sall. Degeti xam-xam kese la, yàgg na révélé président Macky Sall. Gàcce la xumaan rek li mu am, li mu rap ci, li mu def ci hip hop, xumaan kese kese rek waroon na am gàcce yi. Tafa bu Dabrens di ko présenté président du Sénégal, Tafa bu Dabrens di présenté xumaan président du Sénégal. Matador old school ñoo xam dañu yàgg œuvre ci hip hop, ñuy sàggan ba Tafa bu Dabrens di leen présenté président du Sénégal. Donc y a problème quoi en réalité, loolu rek problème la, parce que heure bi waroon na fekk ñoom Matador bu Sénégal jaaxlee ñu woo ko mu ñëw toog, Macky Sall di ko muy expliquer Macky Sall dans lay def ba génn si. Xumaan pareil, dégg ci pareil, parce que ñoom ils ont œuvré, dañu liggéey lu bëri ci hip hop bi, dañu wax dëgg. Rawatina nag Nit Dof nekk koo xamante ni li mu def ñëpp gis nañ ko, te bokk na si li tax ñu arrêté Nit Dof, parce que ñoom dañu créé affaire clan pour xeex Nit Dof. Xam nga ñu utiliser, xam nga Sénégal rek ñoom dañu mën a wor pour xeex Nit Dof, moo tax ñu dugg si ñu dugg noonu yëpp. Mais pour mu leer la leen hip hop Galsen bi gëmuñu Macky Sall, ànduñu ak état, te ñu ngi fi di rap di teewal hip hop, réel hip hop bi. Loolu aussi c'est très important.
Alors Karim, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Par rapport ak kii bi, discours violent yi ñu nemmeeku.
Waaw, non, affaire Ousmane Sonko, man dama ci expliquer benn affaire boo xam ne il faut gars yi comprendre ko. Président Ousmane Sonko seeti nañ ko récemment, nitu dëgg dem na seeti ko quoi. Mu nekk nit koo xam ne dañ ko respecté naw ko, parce que man des fois damay toog ma ne ñoom il est brave, parce que Ousmane Sonko wax dëgg yàlla nañu waxante dëgg, Ousmane Sonko li muy dund Sénégal mais metti na quoi. Te lan moo tax mu koy dund Sénégal kese moo tax mu koy dund, loolu kese moo tax mu koy dund. Te képp koo xamante ni yow da ngay xeex injustice, war nga jug taxawu Ousmane Sonko, wareef la te jot na quoi. Toogaay bi doy na, seetaan bi doy na, parce que nag trop c'est trop.